Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie, mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom, fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee, mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së të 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 Tap Tap Send daal mooy bomb.
Blaise Diagne fas yéene jël si ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2, mu am combat digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Bombardier, 1er janvier, arène nationale. Ñu ci ànd ak Gaston Production, ngeen koy am ci seen affiche.com. Mbokk yi, moo tax ñu ñëw fii jël si Balla Gaye numéro 2, ñuy xool ban état de forme la jëlee nga xam fële nga xamante ni moom mooy France. Waaye yaakaar naa ne moom ak coach sam di Mamadou Ali Ndiaye, champion du monde, ñoom ñoo war a ànd pour ñëw. Bu ko defee ñu dem def dernière phase d'entraînement digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Bombardier. Waaye ñuy ñaawlu li nga xamante ni, Omar Diop, démb am na fële ca arène nationale, violence bi nga xamante ni gis nañ ko démb, muy combat bi waroon am ci diggante Papa Sow ak Siteu. Combat ba mujjeewul am ndax ndënd bu nga xamante ni Tafa génne na ko, Tafa génne na ko, li ngay mbalax neexul dara. Ndënd bu nga xamante ni tey jël nañ ko dóor ko ki nga xamante ni moom mooy Papa Sow, ba làmb ji jóge fa yàqu. Baax a baax, soxla wuñ loolu ci làmb. Képp ko nga xamante ne da ngay ñëw ci lu mel noonu yàlla, waaye kontaan nañ ci ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel luttetv.com, foo mën a nekk si àdduna bi, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen ziare. Waaye waa groupe Lutte TV surtout, ñoom kenn du ñoom, ñoom tuuti yaay Sarr Omzo bu Garga, Serigne Ndiour bu Osod, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Waaye nag borom anniversaire bi suba le 8, suba le 8 wala ginnaaw suba, Omzo bu Garga mooy borom le 8.
Le champion Balla Gaye.
Dara yow daal bëggal ma ko yu baax rek.
Waa Thier. Thier naa def. Ça va bien. Non, damay coupé live bi léegi sax. Comme que Balla ñoom léegi laay coupé live bi mu jeex sax. Waaw, comme gars yi dañ may kaay ñëw quoi. Maa ngi coupé live bi. Comme gars yi si kanam.
Aca Omar Diop, comme niñ la ko waxee sànq rek, Balla Gaye ngi nii ñibbisi na jóge France, gannaaw ba mu demee waajal, yàlla defoon ñu puusaat combat bi, mu ñëw toog fi noppalu quelque temps après ñibbi, mu delluwaat fële nga xamante ne moom mooy France. Ñibbisi na tey, gis nga ko, waa aéroport bi ñëpp topp ko. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, Gaston Production ak Lutte TV.
Jërëjëf Lamine.
Maa ngi lay nuyu baax, di lay ziar.
Maa ngi lay bëggee, di la jox sa wàccuwaay, di leen nuyu bu baax yooyu tamit, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu àdduna, rawatina di ñaan yàlla sama papa, yàlla na ko yàlla yërëm te xaaral ko àjjana, sama yaay yàgg fi loolu te ak mbooloom jurit. Di nuyu ñi nga xamante ne vraiment mooy mbokk yi ak am di jàmm yi ak ñi ma àndal fii. Di nuyu suma mag, suma kilifa Abdou Aziz Ndiaye. Di nuyu aussi tamit Mohamed Ali mi nga xamante ne vraiment donc ñoo bokkoon di liggéey liggéey bi ba yàlla dogal tey ñu àndaat fii ñëw. Di remercier ñëpp ñi nga xamante ne vraiment ñooy soppee Balla Gaye 2 ak am di jàmmam. Ñuy jëm ci le 1er janvier incha allah, ñaan ci yàlla, yàlla may ci ndam incha allah.
Comme ni ma ko waxee rek, bi mooy ñaari yoon ngay dem France di waajal sa diggante ak Bombardier. Mu mel ni wàccaay bee nii ak bii nii am na différence. Lan moo tax wàccaay am différence? Gis nañ ni bële passé da nga ñëw andi masse bi nga andi woon contre Modou Lo, cette fois ci nga ñëwaat xaw a yokk masse bi, lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga liggéey moom xam-xam la rek boo xamante ne chaque jour da ngay découvrir. Donc dañoo découvrir ne tey peut-être combat bi war nañ cee mën a am état bi wala mën nañ ci am état bi. Saa yu ñëwee état yi du benn. Xëy na loolu lañ jàpp ne moo ñu arrangé te doy nañu, moo tax ñu jàpp ne poids bi macha allah.
Ñu gis tamit nga changé centre bi nga nekkoon, INSEPS nga nekkoon, bii baa nga dem ci beneen centre di fa waaj, lan moo waral loolu?
Waaw, xam-xam mu ngi fépp et puis xam-xam dafa ëmb lu bëri, rawatina foo mën a nekk ci àdduna. Dañ doon découvrir feneen fu dul foofu parce que foofu xam-xam moo ñu fa yóbbuwoon. Am na lu ñu fa xam, ñu ngi dem découvrir nañ leneen. Donc Yàlla dogal tey liñ découvrir tamit baax na, alhamdulilah, am nañ ci xel mu daal.
Lan mooy différence bi foofu ak INSEP?
Ah, bëri na, wuute na aussi tamit. Waaw, bëri na, wuute na.
Côté récupération, est-ce que INSEP doo gën a nekk à l'aise?
Non, y a tout. Fa fi ma nekkoon moom, xëy na peut-être filmé wuñu ko li ñu doon def, mais foofu moom macha Allah, récupération moo ñu may lu ñu am. Parce que moment bu ñuy dem di waajal combat bi ak ci yi ñu jógee ak ci yi ñu nekkoon, peut-être bu ñu amuloon récupération bu baax ak liggéey bu baax, xëy na du demee nii. Mais ku ñu gis xam ne aussi tamit vraiment liggéey nañu, am nañu récupération bi nga xamante ne sax xalaatuñ ko woon et puis fooguñu ko woon.
Ok, léegi ci lan nga gënoon a concentré wu, musculation bi wala boxe bi wala?
Non, ci lépp. Liggéey bi moom ëmb na lépp, c'est-à-dire que liggéey bi ñu ngi ci woon. Donc xam naa incha Allah, comme temps bi bëriwul te coono bi bëri na, xëy na mënuñu la farañ fàcce lépp li nga xamante ne doon nañ ko liggéey foofu, mais juste pour dalal xelu supporters yi ne alhamdulilah, lu kawe suñ jot lañ fa am, lu ñu xalaatul woon ci diggante boobu ak moment bi, sant nañ ci Yàlla baax daal.
Ok, am na loo xamante ne foog ma laaj la ko, nëbbatu bi yaa ko wax sànq. Bee passé gis nañ ni vidéo yi da doon génn chaque jour, image yi, photo yi. Bi baa 3 jours wala 4 jours avant ngay ñëw lañ commencé gis say photo, lan moo tax?
Waaw, c'est normal, lamb bu nekk ak noo koy waajale, bis bu nekk aussi tamit ak bis bi nga xamante ne moom la nit ñi di xaar ak noo war a ñëwee. Donc xëy loolu moo stratégie boobu moo ñu neexoon ñu def ko.
Kan moo doon sonal moromam, yow wala coach Ali?
Non, ne t'inquiète pas, affaire bi moom liggéey la rek.
Mais am na loo xam ne mun duñ la dañ la ko laaj en tant que ambassadeur koo xamante ni def nga ay jaloore ci làmb. Démb amateur yi doon xaar combat bu rëy doxoon ci diggante Siteu ak Papa Sow, nga gis combat bi ni mu terminé, seetaan nga ko, ban message la ci Balla Gaye di lancé, di ko wax amateur yi waaye di ko wax tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa axlu làmb?
Waaw, c'est très important. Affaire bi moom, àdduna lépp loo gis rek boo ci amee kilifa yu ci bëri la war a dal du la dal. Ñaanuñu ko Yàlla aussi vraiment. Nit ñi jënd nañ seen i code, nit ñi dem nañ stade. Man ñu jëndoon code ci laa bokk di ko seetaan ak samay morom diaspora bi. Ñu ñëwoon stade tamit, namoon nañu làmb. Làmb bu toll noonu waroon nañ ci gën a bàyyi xel, def ci veille ba yu mel nii du am. Donc daal muy mbër bi muy keneen ku mu munti doon, boo ñëwee da nga war a ànd ak yar, ànd ak teggin, parce que promoteur bi dafa financé xaalisam millions yu dul jeex. Tey bépp koo xamante ne dépassé wu ci ñaari salaamaaleykum ñoo yàq làmb, xam nga dafa metti quoi. Donc amateurs yi mer, supporters yi mer, te loolu xalaatuñ ko. Làmb bu boolewul warul tàkkali ko quoi. Donc vraiment maa ngi ñaax ñëpp nag, ku ci ànd ak mbër na nga xam ne ànd ak moom, ku ci am koo xamante ne sa staff fii nga war a yem, fii laay yem. Xëy na peut-être man nag xaw ma nag wax dëgg mu ci dugg, mais maa ngi masawu àdduna bi. Waaw, message bi may lancé maa ngi.
Trois fois loolu de am, amoon na ci Lac Rose Garga Mbossé, am na ci Alioune Seye ñaq jariñu, amaan na démb. Est-ce que CNG bi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk der yi duñ ci gën a veiller pour combat yi nga xamante ne ñooy combat yi gën a mag, parce que sa combat ngi ñëw, combat Modou Lo Ama ngi ñëw ak yeneen combat Tapha Tine Boy Niang, ban maanaam nit ñi nan lañ ci war a duggee, waa CNG surtout?
Ñaan Yàlla mu yem fi rek, ñaan Yàlla mu yem fi, parce que aussi tamit jaam ak pexem, Yàlla ak ndogalam. Xëy na peut-être noonu la mën a demee. Ñaan Yàlla mu yem fi rek, beneen yoon làmb yam yëpp ñu réussir si jàmm, supporters yi xam ne fii la ñu war a yem, amateurs yi xam ne fii la ñu war a yem, ñi ànd ak mbër bi xam ne fi ñu war a yem.
Face à face vendredi.
Dina tàng, dina neex.
Ci Badara, taxawal, taxawal, oto bi taxawal. Badara, noo gisee, noo gisee, noo gisee?
Waaw, kontaan naa parce que pare na. Kontaan naa, pare na, pare na.
Kaay, kaay, kaay. Maam Thierno, maa ngi lay bëgg.
Dara bëggee.
Ci loo nekk, mbaa yaa ngi jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Noo gisee sa mbër, ndax sa xel dal na ci moom?
Macha Allah, sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah, waaw.
Maas bi yéen a ko yokkuloo wala? Maas bi nga xamante ne yokk na ko, lan moo tax?
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw.
Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 € pour seen prochain transfert. Sëtëtëtët, TapTap Send daal mooy bomb.